Delloo ziar.
Sa yëg-yëg ci délégation bu am solo bi nga xamante ni Ousmane Sonko, El Hadj Malick Ndiaye ak l'Assemblée, ngeen ñi ci ay député.
Waaw, di am mbégte ak kontante vraiment ci ziar ba nga xam ne moom le premier ministre Ousmane Sonko ak le président de l'Assemblée nationale Malick Ndiaye ak délégation bu ñu àndal yëpp. Gis nañ fi tey ministre de l'Intérieur, gis nañ fi gouverneur de la région de Dakar, gis nañ fi également les députés de l'Assemblée nationale, gis fi également le maire de la ville de Dakar Abbas Fall, les maires des communes Ngor, Yoff, Cambérène. Donc Sénégal yëpp a fi teewoon. Donc vraiment di ci am kontante, di ci am mbégte, di ci am yaakaar bu baax, parce que dégg nañu xalif bi ñaan yu mu ñaanal, ñaanal nguur gi, ñaanal Sénégal vraiment pour daf fi jàmm, daf fi xéwal bu bëri. Te ci appel bi tamit Yàlla nangu ñaan yëpp. Waaw, gis nañ ni daal maanaam teewaay bi, ziar bi am na solo, am na solo te am nañ ci kontante. Voilà, donc di ñaanal taalibe yëpp ñoo nga xam ne ñooy ñëw participer ci appel bi, parce que dafa doon loo xam ne, comme wax nañ ko, dafa participer de l'exception sénégalaise. Donc lépp lu nga xam ne maanaam ci développement la jëm, day commencer ci nit ñi, te diine bi mooy tabax nit ñi. Donc ñoo ngi ciy joué nag confrérie Layène rôle bu am solo. Gisaat nañ ko tey, firndeel nañ ko tey. Donc vraiment di am kontante, di am yaakaar bu baax, di ñaanal xalif bi, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér-gu-yaram ak njaboot ji yëpp, famille bi yëpp ak taalibe yëpp.
Relation xalifa bi ak Ousmane Sonko, ça date pas d'aujourd'hui, ndax nee na bi dalal ko wala recevoir ko jafe, ñoom dañoo amoon seen courage di ko dalal, mais di ko fësal également.
Waaw, loolu la effectivement. Tey wane nañ ko, témoigné na ko, le président Ousmane Sonko témoigné na ko, xalif bi tamit témoigné na ko, di won ni daal maanaam lii yëpp Sénégal lay wane rek, maanaam ni président Ousmane Sonko tamit dafa mus a fonk diine, te si loolu tamit la yaree njabootam muy waa Pastef yëpp. Yàgg na ko wax, jéem nañ ko diaboliser, jéem ko jaxase, wax lu nekk, mais tey ak chaque jour nga gis ko, parce que bee passé rek dem na fi Touba, ah dem na fi Kaolack, dem na fi Medina Baye, dem na fi Tivaouane ak feneen ak feneen si këru diine yi. Waaw, donc jàmm la sekkal ñëpp, muy këru diine l'islam yi, muy yeneen këru diine yi tamit. Donc ñu leen di vraiment encourager tamit ci liggéey bi bu ak taxawaay bu mu am tamit ak gouvernement bi yëpp ak président Assemblée nationale tamit. Lépp lu nga xam ne tamit sénégalais yi am nañ ci attente, maanaam ci wàllum développement, Yàlla yombalal leen liggéey bi. Waaw, jërëjëf, merci.
Honorable Ayib Daffé, secrétaire général parti bi di Pastef. Ñu continuer ba léegi ci réaction yi, jël lenn ci li nga xamante ni moom mooy njaboot gi. Di leen fàttali nous sommes toujours en direct. Honorable député Soxna Mame Diarra Bèye bi nga xamante ni, honorable, vous êtes en direct, maa ngi lay ziar.
Xaaral ma teg daal li.
D'accord, nee na moom honorable bu naturel la, macha Allah. Moom bokkut ak honorable yi nga xamante ni voilà, ñoom honorable changé wu ko en fait, borom Canada, xaritu étudiants yi. Soxna Diarra, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen.
Tey nga ñëw bokk ci délégation, bon, El Hadj Malick Ndiaye, mais Ousmane Sonko aussi. Sa appréciation d'abord ci délégation bu am solo boo xam gëj nañu ko gis, premier ministre, Assemblée nationale ak yenn ci ay députés.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ñëpp. Di am tey mbégte ànd ak le président de l'Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye ak les honorables députés. Ñu ñëw tamit fekk fi si aussi suñu président de parti, muy le président Ousmane Sonko, en même temps le président, le premier ministre du Sénégal. Mu nekk daje bu neex. Donc mën nañu daal mbégte mu rëy la, te souvent lu rare la ñu daje ci benn këru diine. Donc vraiment kontaan nañ ci ànd ak ñoom ñëw seet si xalif bi, ziar ko, sàkku ay ñaanam aussi ci Sénégal pour que ñu am Sénégal bu gën a bëri jàmm. Jàmm jàng fi, mais jàmm ji gën a bëri, xéwal gi gën a bëri, réew mi gën a naat, parce que dañ ko fekk situation bu doy waar. Donc ñu soxla ñaanu xale kilifa diine yëpp. Donc tey nag ñu ñëw ziar si ko, ànd ak suñu premier ministre ak suñu président Assemblée nationale ak sama collègue honorable député yëpp.
Mais Ousmane Sonko, ñu bëri dañ koy faral di diaboliser digganteem ak kër diine yi, dese naa fonk diine bi, gouvernement bi dese nañ ko fonk. Mu mel ne tey bu ñuy dégloo discours fi am contraire bi.
Waaw, loolu la, loolu mooy ñàkk a xam l'homme. Mais kii connaît Ousmane Sonko, ku xam famille bu mu bokk, xam ne famille diine la. Man, son petit frère Fadel sama promotionnaire la, Boo xam ne ñoo defandoo ay stage yu bëri. Donc soo duggee ci seen biir kër, da ngay xam ne ay nit ñu xam diine lañ. Donc loolu mën naa ko jàppee rek ni ay attaque politique la woon pour jaxase Sénégalais yi ak l'homme Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko. Mais ku gis tey lii fi am, mën naa ni sax lu ku gis depuis bi ñu jëlee nguur gi ba léegi, diine delluwul gannaaw, dafa dellu kanam bu baax a baax a baax, ci kanam la gën a jëm. Mais gisuñu diine ju dellu gannaaw, ndax mën naa ni autorités yi njëkk yi fi nekkoon, lu ñu doon def rek, tey jii président Ousmane Sonko confirmé na ko léegi. Lu ñu daan def rek benn, ñun tey ful nañ ko fukk, te ñun ñi ñëpp ci ay kër diine la ñu bokk. Donc xam nañ ni Sénégal diine dafa ànd ak jamono.
Ousmane Sonko, relation ak waa Cambérène, la communauté Layène bi, du tey, ça date pas d'aujourd'hui. Mais Ousmane Sonko nee na ba dalal ko, recevoir ko jafe, ñoom jëloon nañ seen courage à deux mains. Boobu mi ngi nekkoon porte parole.
Waaw, léegi rek président Ousmane Sonko mu ngi koy rappelé, jafe woon na fi ay temps ku président Ousmane Sonko ni da lay seet si, nga ñëw affiché ak moom publiquement, mooy accueillir ko d'abord ci kër gi ba pare, toog ak moom publiquement, ànd ak moom waxtaan ci biti, comme ni mu ko waxee, ànd ak moom waxtaan ci biir, ànd ak moom jiite ko mu julli. Donc loolu jafe woon na, te xalif général bii tey jii bu Laayeen def na ko depuis avant même Ousmane Sonko di nekk tey jii ci pouvoir bi. Donc ñuy gën a, je veux dire, li ma bëgg a wax foofu rek mooy ñu gën a dañoo gën a kontaan, parce que ñoom seen relation datewul tey. Léegi rek mu ngi koy expliquer, mu ni bi muy dalal le président Ousmane Sonko, moom nekkul woon xalif général boobu, tamit président Ousmane Sonko nekkul woon premier ministre. Tey jii ku gis lii tey, moom moo nekk xalif général, président Ousmane Sonko tey nekk premier ministre. Ku gis lii rek xam ni vraiment relation bu yàgg la, relation bu am kóllëre la, et cetera. Waaw, merci, jërëjëf.
Honorable Soxna Diarra, Mame Diarra Beye, donc voilà, ànd ak sa délégation, donc ñëwoon def ndaje bu am solo. Donc ñu continuer rek un peu xool li nga xamante ni moom mooy réaction lenn ci li nga xamante ni moom mooy ndaje bi, ñu jéem a jege jël quelques réactions. Mais en tout cas lii mu nga xamante ni mën nañu jàpp ni moom moo fi amoon pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp. Tumaani dafa mel ne ñu ngi ci Abbas Fall moom moo nekk di dox noonu. Donc comme neen ko gisee, donc dafa mel ne ñu ngi ci cappaandal bi, bëggoon nañ jéem a xool ni ñuy jëlee. Mais voilà, nga xamante ni voilà moom mooy waa voilà, dafa mel ne Toumani nag, est-ce que duñu fa jaare tëj, ndax je pense que dañu jot nañ jël maximum de réaction quand même. Maa ngi doon xool Serif Ousseynou Laye, di xool yaay Fatima, mais bon, vu que dañu xaw a sori, donc est-ce que duñu tëj? Voilà Toumani, voilà mbokk internet yu Diallo TV, li lañu indiloon en direct fi nga xamante ni moom mooy kër xalifa bi nga xamante ni moom mooy Mouhamed Lamine Laye, bi nga xamante ni moom mooy xalifa actuel fii ci Seydina Limamou Laye. Ousmane Sonko àndoon délégation bu am solo, ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick Ndiaye. Gis ngeen discours ak kàddu yi nga xam moom moo fa jibi. Dinañ jox rendez-vous léegi rek dans 15 minutes, incha Allah rabbi, ci émission bu ñu war a def ñun ak Samuel, ñu war a jàngat en tout cas li gën a fës ci actualité bi. Mu nekkoon Toumani, nekkoon Ousin ci micro bi. Jërë ngeen jëf.